Nañ watu ji.
Waaw.
Parce que nag sida deret bi mën na laal lépp, mën na ne.
Ok, kenn xamul rek moom fu mu toll nii moom. Prenez votre distance, l'heure est grave.
Yàlla nañu Yàlla taxaw, sàmm ñu, aar ñu.
Incha Allah. Serigne Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax. Merci beaucoup à Rabi, je pense c'est comme ça. Merci beaucoup, jërëjëf, di la jaajëfal bu baax, di la gërëm. Aminata Thiandoum également, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Ndeye Ami Diouf aussi, merci beaucoup d'être là, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Je pense que c'est Gonge Ndiaye aussi, merci beaucoup. Maguette Sari, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ziar également. Mademba Gueye également, merci beaucoup, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mouhamadou Fall aussi, voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la gërëm, di la sant aussi, merci beaucoup. Ci Bana Bis Baldé, ah mu ne c'est les députés de Pastef. Voilà, donc je pense que wàllum criminalisation, on y reviendra tout de suite ci par rapport ak yu mel. Rokhaya Ngom également, merci, merci beaucoup. Donc jaajëfal ñëpp. Talla Mbodj aussi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu également Abdoulaye Diassé. Donc mu ngi ñuy suivre actuellement à travers justement cette émission, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. C'est aujourd'hui son anniversaire aussi, ah di la ñaan anniversaire u jàmm ak salaam. Mais Daouda, leneen li aussi, ah nga xam ne ñu ngi koy ñuy ci waxtaan yi, certainement am na foo ko xaw a broché, mais Sénégal tey ñëpp a xam ne am na yenn bërëb yoo xam ne boo fa demee yenn heures yi, da ngay gis exactement que ne kat ñoom sax ñoo ko moomee wala ñoo fa ëpp doole, te pourtant personne n'en parle. Et puis boo ko dénoncé sax, mën naa am yow aussi yaay am li nga xam ne moo di ay jafe-jafe. Beneen biir mooy facilité xaalis bi ak xaalis bi aussi nu mu yombee justement ci ñi nga xam ne dañuy nekk dans ce secteur. Est-ce que loolu d'abord aussi waruñu ci taxaw, état taxaw ci justement?
Ah bon, xanaa ñu bëgg ñu, c'est-à-dire xam nga ñi doon xeex wàllum borom ñaari tur yi ci réew mi, liñ doon gën a xeex sax da cee bokk ci promotion bi la. Réew mi, mbirum borom ñaari tur dem ñen ba mel ni dañ koo toléré ci réew mi parce que ci yii di xew, bon, ni nga ko waxee ne demal ci TikTok wala dem feneen ak feneen, da ngay gis lu bëree bëri, da ngay gis ñu ci bëri dañuy def promotion bi. Man damaa jàpp ne loolu la ñu war a xeex, promotion gi ni mel. Góor da ngay xam ne góor nga. Oui, ñu bëri nag parfois dañuy jéem a laaxatu ci kii nii la yaroo wala nii la mel, bëgg a continuer loolee.
Waaw, ci bindam la ak yooyu.
Léegi nag ci bind googu nag ñu ngi ci bëgg a abusé wu. Bamba, fii am na ay école yu mag yi fi ne bi ñuy def seeni fête, ñooñu xaw a nooy, ñooñu la ñu invité. Ay écoles yoo xam ne dañ ne ay école excellence lañ ci côté formation. Du ma ne ñi ñu fay invité nekkuñ ne ñoom ñoo li ni mel lañ, waaye da ngay gis ne amul dara lu mën ne andil apport ca école ba, mais ñooñu lañ fa doon, ñooñu lañ doon invité seeni feetu fin d'année. Demal, ni ma la ko waxee sànq, da ngay dem ci réseau bi nga gis ay góor yu taxaw naan gis nga ni ma ko watee ñii, yenn solin gi ñuy solu et yooyu li yaakaar naa ne yooyu la ñu war a xeex, parce que foog ñu xam ne jamono gi ñoo la fi ëpp baat. Ñoo ngi ci réseau yi, ñoo ngi ci yenn bëri bi, mbirum koppar gi aussi, et que espérons que lay amatu ca. Oui, yoon a ngi def li nga xam ne moo di liggéeyam, mais da cee bokk rek ne da cee bokk ne moo di Assemblée nationale, majorité bañ fa am, ñoo ngi leen di xaar ñu def seen liggéey. Benn, ñu jéem a xeex li nga xam ne moo di wàllum promotion bi. Beneen bi mooy bu jaree ñu criminaliser ko, ñu def ko. Parce que nag nekkatul mbirum mag, dafa nekk ay mbirum xale. Te it nag nguur taxawaayam da cee bokk mooy mu protéger li nga xam ne moo di ay doomam. Protéger nag say doom mooy def de telle sorte que mooy ñëpp ñi nga xam ne dañuy jóg pour yàq gone yooyu, loolee bañ am. Nit a ngi ca tugal di yónnee koppar fii, ay ponkal am 50 ans, 40 ans, demuñu seeni moroom, dañuy wëri ji xale bu am 9 ans, 10 ans. Loolu bu ca tàmbalee am rek, foog ñu criminaliser li ni mel. Nekkatul mbirum ne mbir mi feebar.
Mais ñu bëri jàpp ne criminalisation bi aussi comme mbirum sàcc mi dafay ñëwaat rek, affaire yu mel noonu.
Non Bamba.
Oui.
Mbir mi laa la wax dafa weesu ñaar nga mën a xeex lay def promotion ba ak ña nga xam ne ñoo koy jëf. Nee naa la mbir mi nekkatul mbirum feebar la. Ay xale lañ cee, ay xale yoo xam ne xamuñu dara, ñoom ñooy expo, ñoom ñooy am jafe-jafe, te loolu lu ñu war a mën a lijjanti la. Loolu lu ñu mën a lijjanti la. Beneen bi, jox nañ leen wii, Nañu saytu xool promotion bi nag la ñu war a njëkk a xeex. Promotion bi, réew mi nag ngi nii boo xam ne yow bu fi nooy, boo fi nooyee doo xaritoo góor ña, waaye jigéen ña ñooy jël groupe jigéen lobby, ñu xam leen, yaay nekk seen xarit. Fu ñuy dem yow la ñuy yóbbu, yow la ñuy àndal, te kenn du la laal, ñoo lay protéger. Te yi may gën a metti parfois si yi ni mel, ñooñu mais parfois ñooy dem si kër sëriñ yi, bu màggal jotee ñoom la ñuy xàllal kër yi. Li Yàlla xam doy na. Léegi nag wii nit moom mënoo koo nattee si dafa nooy, nit mënoo koo nattee si ne dafa dëgër. Nit ki moo ngi si moom, mënoo too nattee si nit ki ne am na jabar, mënoo koo nattee ne si amul jabar. Waaye li wër ba wër, lañ ca war a jël ko matuwaay nañ ko jël pour aar li nga xam ne mooy askan wi, waaye pour ndaw ñi. Xam nga ñun mag ñi moom, buñ ko defee rek jamono gi ñu toll mooy dañoo ñàkk fayda wala dañ koy def suñu coobaree bopp. Loolu Yàlla bu mu mës a am. Waaye ndaw ñi nga xam ne xamuñu, yëguñu, tinuñu, ñu teel leen dugal si li ni mel. Waaye ginnaaw gi nga xam ne dugal nañ leen si ba pare, waaye aussi ñoom ñu nant cee am na cee jëlee li nga xam ne moo di feebar. Yaakaar naa ne lu ñu war a mën a lijjanti la si réew mi.
Voilà, en tout cas mu ngi noonee. Loolee lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne moo di waxtaan wi, spécialement ñu jagle leen ko lu soxal rek borom ñaari tur yi ak feebar boobee di VIH sida bi nga xam ne ñoom seen biir ñu ngi doon ko daal di li nga xam ne rek moo di wàllanteeg yu ni mel. En tout cas doon une situation boo xam ne certainement on le suivra. Ñu ngi wax yeneen arrestation mën na am fan yi ñu jëm, donc loolu aussi dañu ko topp. On parle d'une célébrité wala ko siiw koo xam ne aussi il serait également lié par rapport ak
Bàyyi noonu, li fi yem na fi yemagum rek, lu ñëw leneen ñoo xam ne loolu la.
Incha Allah. En tout cas daal li ci am ba des, donc mu ngi noonu, on le suivra, dañ leen ko toppal pas à pas. Lu ci am lu ne aussi dinañ toog fii daal di ko yaatal, faram fàcc ko bu baax a baax. Ñoom aussi dañ may nekk seen sort tey ji aussi, loolu it dinañ ko topp bu baax a baax. Di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax Daouda shukran, respecter les mesures de barrière, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jaajëfal la, di sant ñëpp, di jégalu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne waroon nañ gën a mën a yaatal, waaye incha Allah dinañ ci gën a ñëw ci yeneen, gën koo def. Waaye xam nga ne fii réew mi toll rek, gars yi moom man onde feftu laa fi ñu toll nii, damay góorgóorlu rek. Waaye di la jaajëfal, di la sant bu baax a baax, Bamba.
Jërëjëf, merci beaucoup Daouda, merci beaucoup Mamadou bi nekkoon ci xarala bi, merci beaucoup Abdou Khadre, merci beaucoup à toutes et à tous. Et puis di leen ñaanal rek ñu yenn jàmm ak salaam, Yàlla suñu borom aar ñu, musal ñu ci cat ak lépp lu mën a doon, may ñu nag mujj gu rafet, c'est important. Et puis prenez votre distance. Jërë ngeen jëf.
IBC Maroc organise le Forum de l'économie sociale et solidaire du 27 mars au 2 avril sous le haut patronage du président de la République, M. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de la Microfinance et de l'économie sociale et solidaire, son Excellence l'ambassadeur du Sénégal au Maroc, le consul général du Sénégal au Maroc et le président de IBC International. Au programme, visite guidée à Fès. Waaw waaw, di ngeen dem doxantu ca Fès, def ziara.